Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, del rafetlu na ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, di ko tàmbalee ak syndicat gi jaboote liggéeykat yi yoon yi, Entente la sax, mu di ñaari syndicat. Grève bi ñu doon def boobaak léegi daanaka 45 fan ak lu teg, teg nañ ko ci suuf. Li tax, nee nañu li ñu bëgg mooy ubbi yoon ngir waxtaan, waaye it dimbali askan wi nga xamante ne ji ñoo ngi ci soxla. Boobee ba léegi, ci fàttali, ñi ngi tàmbali yoon grève bi 18 fan ci weeru juin. Ñu teewlu kàddu El Hadji Malick Aya, El Hadji Aya Bun Malick Diop, ci kilifa yi syndicat bi la. Ñu déglu kàddu yi leeral yi mu ñu baaxee.
Bi ñu génn yàgg na, ndaxte toll na ci 45 fan yoo xam ne waa Sénégal mënuñu woon jot ci seen attekaay yi. Li ko waraloon mooy ñun ñi nga xam ne ñooy liggéey ci ëttu attekaay yi dañoo bëggoon képp gouvernement bi faale ñu, jël suñuy mébét. Moo tax ba ñu commencé waxtaan ak gouvernement bi rek la ñu ubbi benn porox ndoll semaine bi, muy 2 fan, ngir sunu mbokk yi mën a jot ci seen ëttu attekaay yi. Loolu day firndeel ne ak lu mu metti metti rek, mësuñoo fàtte askan wi, ndaxte ci askan wi la ñu bokk te suñuy mbokk lañu, te amuñu lu ëpp askanu Sénégal. Léegi nag, comme waxtaan samp nañ ko, ñi ngi jël xeex bi ajandi ko, di yaakaar ne nag gouvernement bi dina jël suñuy mébét, indi ci ay saafara, ndaxte ñoom la fi Yàlla teg ñu yeyoo suñuy mbir. Kon yaakaar am na, te nit comme yaakaar rek lay dundee. Moo tax wàcc nañu xeex bi, def ci ab bër ba jëmmi jamono, te ñi ngi yaakaar ne sax gouvernement bi dina taxaw taxawaay goo xam ne fa la ñuy gëjee dégg ci ëttu àttekaay yi ay xeex.
Des ba léegi ci wàllu yoon, mu di justice, waaye ci beneen fànn ak libéré gi ñu libéré Assane Diouf ginnaaw ab diir bu mu def ci kaso bi ñu àtte woon ko. Dogal bi tey la daanu, muy 4 weeri kaso yu ñu ko tëj. Li mu def ci kaso bi ëpp na lool, moo tax ñu bàyyi ko mu dellu Njuufeen ca këram. Lu aju ci tuumay tooñ njiitu réew, lu aju kon ci tuumay joxe xibaar yu siwul la ñu ko daanee. Yeneen dañ ko toftaloon ne ay tuuma yoon da koo dàq. Leerali kenn ci awakam di maître Aboubacary Baro, ñoo ngi ciy pexe ngir def appel ngir ñu àttewaat ko. Noonu la ko waxee, ñu déglu kook Alxasan Ba.
Relaxé Assane Diouf ci maanaam ci bu muy ne dafa yëkkati ay kàddu yoo xamante ni tegginewul jëmale ko si ab autorité bu am même pouvoir que président de la République. Loolu dañ ko si bàyyi. Lu ñu ko déclaré coupable mooy discours contraire aux bonnes mœurs, maanaam yëkkati ay kàddu yoo xam ne tegginewul. Ci kaw loolu la ko tribunal condamné 4 mois, 4 weer. Maanaam 4 weer yi sax mun naa ne tëdd na ko pare, parce que def na plus de 6 mois. Donc tey dina mën a jibbi këram incha Allah, ba mën a dem Touba incha Allah, mën a màggal ji, fekkee màggal bi ci ku tedd gi sëñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne taalibeem la, macha Allah. Waaw, loolu vraiment ñu ngi koy sant Yàlla aussi, di rafetlu décision tribunal bi, mais même si su fekkente ne ñu ngi xool ñu ñuy defee appel pour faire en sorte que yeneen chefs yi ñu mën leen infirmer, mooy yu ma la njëkk, yu ma la mujjee cité tantôt. Merci beaucoup.
Samp nañu membre yi war a bokk ci kuréel gi di Haut Conseil dialogue social. Tey jii lañ ko samp. Yéene ji nag, nee nañu mooy taxaw ci wàllu wér-gu-yaram ba lépp tege ci yoon, wàllu njàng moo kawe mi, naka noonu mbir yoon yi bokk na ci fas yéene fa ñu fas yéene xutti seen tànk tubéy. Fàttali na it ci mandat 3 at lañ leen sampe. Mamadou Lamine Dianté mooy président kuréel gi di Haut Conseil dialogue social. Ñu teewlu ay kàddoom ak Alioune Dissa Pereira.
Nga ci public bi am na ay secteurs yu bëri nga xam ne foo la yëngu-yëngu di am. Généralement boo jëlee secteur éducation, secteur enseignement supérieur, ci fan yi weesu secteur de la justice, de la santé, mais yooyu yëpp ay secteurs la yi nga xam ne Haut Conseil dialogue social daf ci liggéey, parce que am na mission boo xam ne moom la ñu sant, moom mooy ñu rataxal diggante bi, diggante liggéeykat yi ak seen njaatige, moo xam nguur gi la, moo xam employeur yi la. Donc de sorte que chaque fois bu ñu amee ñaxtu, dañ ko yëgal Gouvernement bi, mais également dañ koy yëgal au conseil dialogue social. Bu ko defee ñu gaawantu pour que waxtaan mën a dox seen diggante, pour que ñu éviter éventuellement les grèves. Mais xam nañu aussi que ne au conseil dialogue social am na compétence ci parapublic, maanaam agence yi nga xam ne agence parapublique lañu, mais aussi dans le privé. Ba tax na comme ni ñu koy defee ci ministères yi, ci entreprise yi également dañuy samp foofu kuréelu dialogue social. Te gis nañu chaque fois que ñu samp benn kuréel dialogue social ci benn entreprise, jàmm dafay dellu si ci diir bu yàgg. Mais également dañuy intervenir dans l'économie informelle. Démb rek am nañu benn délégation économie informelle bu ñëwoon au niveau du Haut Conseil dialogue social, waxtaanee seen i jafe-jafe, ñu jox leen ay orientation.
Xaymakat yi nee nañu fii ak 2030, 2050, askanu Sénégal daañu jógee ci 18 millions yi ñu doon dem ba yegg ci 35, mu di 35 millions habitants. Loolee nag bu amee dañuy soxla ay bâtiment yu yees, soxla yeneen yoo xam ne da cay baax ngir fexe ba loole mën a jàppandi. Tax agence construction bâtiment ak édifice public di seet nan la mën a def kon ba buñ ca toll ñu war cee mën a taxawee ni ko askan yi bëggee. Ñu amal am ndaje ngir di ko waxtaane, dajale ci nag ñi ko séq. Baye Niass mooy directeur général bu kuréel googee, ñu teewlu ko ci kàddu yi mu dénk Alhassane Ba ak Modou Diop.
Am tuuti gis-gis xam ne fii ak 2035, 2050, la population du Sénégal day dina dem ba soit day doubler. Et loolu nag dafa laaj déjà présent ñu réfléchir, xalaat naka la ñuy def ba mën a taawu loolu. Looloo waral tey ñun ñi nga xamante ne agence de construction des bâtiments édifices publics ak ñëpp képp koo xamante ne day yëngatu ci bâtiment, ñu ne nañ daje ci benn atelier lël waxtaanee li nga xamante ne noonu lañ mën a teg ba prochainement lépp loo xamante ne day jaar ci yàq courant wala consommation bu abusive boo xamante ne dafa sori ci courant, ñu wàññi ko. Ci loolu nag, tey jii am fas nañ yéene, incha Allah, bala ñu fi jógee ko waxtaan boobu gën a xóot, mais ñu dem ba génnee li nga xamante ne soo waree tabax à partir bi nga xamante ne wax nañ ne li leen bëgg a tabax ak li nga xamante ne bala nga ko koy joxe comme livrable, dina fekk ñu tenir en compte lépp loo xamante ne day ànd ak yaxanal. Mais beneen bi nga xam ne am na solo aussi mooy am na ay bâtiments yoo xamante ne am na ba pare, ay édifices fi am ba pare yoo xamante ne jëlutoon en compte en ça. Te ñun fas nañ yéene avec nos partenaires pour que ñuy liggéey ci loolu ba nga xamante ne courant dina doon loo xamante ne dina wàññeeku si ni ñu koy jëfandikoo ci kër yi. Parce que nag ku nekk xam na ne dëkk yi rawante Sénégal si am monde bi du moins si courant la ñu rawante, parce que bu fekkee da ngay industrialiser te mu leer na ne courant bi ngay soxla dafay bari, souvent day am lu muy impacté si sa prix bi nga xam ne moom ngay jaayee.
Nañu ci réew mi tey jii ci alxames, bëccëg gi ñu jagleel ci àdduna bi yëpp lu ñu naan technologie d'assistance. Centre national appareillage orthopédique bu Sénégal taxaw ci, mu di loo xam ne jàpp nañu ne aw yoon la wa buñ ci sukkandikoo dinañu mën a tax ñi nga xamante ne ji kon dañuy dundee ak laago ñu mën di demal seen bopp, di dikkal seen bopp, maanaam seenu dundin gën a mucc ayib. Samba Kor Sarr mooy directeur cabinet ministère de la santé, indi na ci ay leeral yu gën a yaatu, ñu teewlu ko Fatou Bintou Konté.
Ci xeex li nga xam ni day tax ba nit ki ni mu war a liggéeyee ci société bi mu am lu ko gàllankoor. Ndax man damay bañ toujours di tudd naan personne handicapée, man damay bañ loolu. Man nit ki dama naan une personne buy dund ak handicap. Donc loolu moom moo tax ñuy wax ni nit ki kiy dund ak benn handicap boo nga xam ne ni daf koy gàllankoor te muy xeex guddi ak bëccëg pour que loolu mun a nekk de côté. Donc loolu moom la ñuy waxtaane tey jii nii. Te technologie d'assistance, maanaam ay matériels yoo nga xam ni dañ koy indi pour mu jàppale nit ñi, pour que fonction bi nga xam ni amatuñ ko woon wala ñàkkoon nañ ko de façon naturelle wala wàññeeku na, technologie d'assistance day ñëw indiwaat ko ba niveau boo nga xam ne ni dina ko permettre mu def liggéeyam comme ni mu waree. Loolu mooy tey ji technologie d'assistance. Te bari na ay façon technologie d'assistance, bari na lunette yeeg bant yi ñuy jàppandu, fauteuil yi ñuy toog, ak même tey jii science bi maye na ñu defal la benn prothèse boo nga xam ni ku ko gis du xam ndax lii prothèse la, bokkul ci yow wala bokk na ci yow. C'est des bras bioniques, des jambes bioniques, des ak façon yoo nga xam ni science bi maye na ko ba nga xam ni Nit ñi dinañ si mën a retrouver benn fonction bu ñu perdroon. Loolu nag liggéey la boo nga xam ne nii ñoo ngi si.
Màggalu Tuuba ay fan yu néew des ci, taalibi murid yi di bàyyi ko fu nekk ci àdduna bi ngir teewe ko. Firnde li ci aéroport bu Diass la, bari nay avion yu fa wàcc, bari ci ñoom ñu fa wàcc ngir màggal si. Reportage Pa Fara Ñing.
Ñu jàng kaamilu alxuraan bu sell bi, naka noonu ay xasaayit Sëñ Tuuba mu jolli ci biir avion bi. Loolu nag murit yi moom la ñu jël nekk seen yóbbal ci màggalu Tuuba bi, muy murit yi jóge Italie ak Bruxelles ci waajtaay bi.
Ñëwee Milan, dañu tas kaamil alxuraan bi foofu, commencé ko te comme vol bi ñu indi bu ndaw charter la bu ndaw entre Milan ba Bruxelles, ñu arrêté ko. Ñu ñëwee ba Bruxelles, bi ñu wàccee escale foofu lañ tas benn kaamil jàng ko. Léegi bi ñu yéegee ci beneen bi, ñu jàngaat yeneen ñaari kaamil, ñetti kaamil. Li mu xasida yi nag daanañ ko jàpp sax, waaye dañu xam ne bu liggéey sëriñ bi daanaka ci génn ngay wax nga def.
Waaye sant Yàlla, biir avion bi jàng nañ fi ñeenti kaamil ak salaatu ala nabi, jàng fi nooru daare ni ak xasida yu bëree bëri, jës ak mooy muxaddimaat yëpp jàng nañ ko fi, jàng ci jàng fi xatmu bi.
Ñu am mbégte lool di dem fële nga xam ne mooy dëkk bu sell bi di Touba ngir waajal nag màggaluk Serigne Touba bi, muy départu exil bi.
Moo ñu tax a ñëw daal. Waaw. Yéen la waa Italie. Ñëpp nga fa ñu ngay sant bu baax nag, sant bu baax nag, di gën a góorgóorlu ci li ñu war. Waaw, loolu moom toujours ñoo ngi ci rek. Di sant Yàlla bu baax. Di leen sant yéen ñi fi nekk itam.
Lu am solo loo xam ne nii at mu nekk day mbir mu baax, di seen bu baax boo xam ne nii dafa nekkut lu yomb. Moo taxoon sëñ Mamour yebal ñu ngir ñu ñëw fekke seen arrivée, ànd ak nag njiiti daayira yi nga xam ne nii ñoo nekkoon Milan ak ñi nekkoon Brescia ak ñi nekk ci dëkk yi ci Italie yëpp.
Lu mu ci mën a doon rek, ñoom murit yooyu ñu ngi ñaawlu yenn yi nga xam ne ñu ngi leen koy tere ci aéroport bu Ndakaaru, wuteeg aéroport yi ñu jóge ca Tugal.
Bu ñu ñëwee ba fii, aéroport bi baax na, ñoo ko moom, ci leen bokk. Waaye lan nu may Milan, may nu ko Belgique, war nañ nu ko mën a may fii. Nu nag amuñu ci problème, ndax nun li ñu amal solo, avion bi, avion buy naaw ngay jàng alxuraan, yëkkati xasida ci kaw, yëkkati xasida ca kaw, ñu may nu ko ci avion bi. Nun nag liñ ci ñor mooy du yëkkati fii wa dañuy dundal bis ni ko tàmmee rek. Dëgg la. Waaye liñ ci ñor mooy alxuraan ji ñu jàng ci kaw ak xasida yi ñu jàng ngir jëmmi Seexul Xadim.
Waaye nag taaliba murit yooyu am na ñenn ci njiitu police yi nekk foofu ci aéroport ba nar leen jàpp, gunge leen, encadré leen ba ñu génn, yombal seeni mbir. Moo tax ñu ngay gërëm ak a sant kii di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Des ba léegi ci wattaayu màggal gi ci diwaanu Bambey, association nationale gi ëmb ñi nga xam ne dañoo amee laagoy cër àndandoo nañu ñaan ngir màggalu jàmm, màggal gudul ànd ak benn accident. Ñu àndaloo ci nag ak ñi nga xamante ne ñooy Autoroute du Sénégal. Ousmane Ndoye ak ñi mu àndal ci kuréel gi di taxaw ci yoon yi wala bokk di waxtaane nees mën a def ba kaaraange gi gën a mën a mat ci kaw tali bi. Ousmane Ndoye sax la ñuy déglu, Babacar Diouf moo taataan ay kàddoom.
Bu soobee ñëpp ñu ngi ñoo lañ teew wàcce ay kaamil, mobiliser daara yi bare bari bare bari, wàcce kaamil pour lii ma dal mu bañ a dal kenn. Ñu bu ñu ñaan Yàlla autoroute bi ak ADS part ñi nga xam ne ñooy partenaires yi, zéro accident mortel bañ a am, maanaam zéro accident mortel la ñuy ñaan, maanaam kenn bañ a faatu si tali bi, benn accident bi indi laago wala bi indi nit ñi ñàkk seen bakkan mu bañ a am si màggalu ren bii di màggalu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Moustapha. Loolu nag Yàlla la ñu ñaan, Yàlla bi ñu ñaan, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi. Donc accident dafa metti, ndax boo accidenté ngay conducteur, sa patron bu la seetsee ñaari yoon, ñetti yoon day daw bàyyi la fa, ndax ordonnance yi. Say mbokk ñu bëri nañ la bàyyi, xarit boo amoon nañ la bàyyi, ndax coût bi ngay fajoo 20 millions sax faju la. Oto bu doon jar 50 millions nga accidenté toog 10 ans di faju, ndax foo dem yaa ngi ànd ak ay douleur. Accident laago, ki ànd ak laago si accident ak ki ko judduwaale bokkul. Ki ko judduwaale amul dara benn métti bu koy provoqué wu, mais ki mu dal Da ngay naani comprimé di naani doptewu ba keroog ngay génn àdduna. Donc nag loolu moo waral tey ji ñu ànd ak FALCA, ànd ak ADS, nekk fekk directeur des programmes bu ADS, monsieur Diagne, Pape Diagne, pour ñu mën a ñaax askan bi, waxtaan ak askan bi ba vraiment ñu mën a réduire le taux de mortalité et le taux d'handicap par accident sur la route.
Des ba léegi ci wàllu diine, bu ñu màggalee ba ñëw, beneen xew-xew diine bu mag bu ñuy wàcc ci réew mi mooy gàmmook Tiwaawoon gi. Nees mën a def ba dund ko te du am benn accident? Lii bokk na ci liñ doon waxtaane ci CRD spécial jeel gàmmu gi ca gouvernance bu Kees lañ ko doon waxtaane. Cheikh Anta Diop Sey Latir.
Ji moo leen dajale woon fii ci gouvernance bi, di comité d'organisation bi, chef de service régionaux yi, ngir engagement yi ñu jëloon ñu gën koo tegal ngir amal gàmm gu mucc ayib ren ji.
Ci la ñuy soobu ndax ndigal la bu ñu jot ci suñuy kilifa, ndax engagement yi ñu fi jël yëpp danañ fexe topp ko tànk ak tànk.
Kii di gouverneur na gàmmu ren gi daañu gën a yokk sécurité bi biir Tivaouane, pegg yi ak ci xàll yu jëm si Tivaouane.
Sécurité bi dafa laaj ni nit ñi jëfandikoo ci yoon yi, parce que ñaare da ngay gis ñu wàcc yoon yi, jël tegg yi. Foofu la accident yi di bare. Bu accident yi amee, sàcc yi ñëw taxaw. Oto bu daanu, ñu sàcc la fa nekk lépp. Loolu li koy waral mooy bañ a topp tegtal yi gendarmerie teg. Gendarmerie yemuñu ci teg ay oto, yor nañ ay motard, te foofu la ñuy renforcer sécurité.
Serigne Habib Sy Mansour teewal xalif général des Tidianes di jottale yóbbante bi xalif bi yóbbante jagleel ko askan wi, rawatina ndaw ñi.
Sëriñ bi wax na ni bu ñu ñëwee nañu insister ci réseaux sociaux yi, ñi nga xam ne ñi ngi yor ay kàddu, ci ñi nga xam ne ñu ngi déraper. Sëriñ bi, réew mi ñoo ko bokk, mënuñu koo xar ñaar. Nañu bàyyi xel kàddu yi, ndax kàddu li mu mën a defar bare na, waaye li mu mën a yàq bare na. Mu ngi ñaan képp koo xam ni yaa ngi ci réew mi, del defar sa kàddu. Muy ñaan itam fii ba gàmmu ga, bu leen bàyyi ñaan yi ak sarax yi. Nee na kenn ku ci nekk loo am te mën koo génne te Yàlla tax, dimbale ko ña la jege.
Xalifa Ñaŋ mu jiite koskas fii ci Tivaouane sàkku na ci nguur gi ren ji ñu waajal bu baax, ndax ci nawet la ñu nekk. Lu jëm ci wàllu camion hydrocureur yi, ñaan na ñu gën koo yokk, ndax saa su ndox mu bari amee ci gàmmu gi ñu mën koo mànq.
Ñu dellu tuuti ginnaaw, dem ba Koumpentoum ca diwaanu Tambacounda, waxtaane wàllu wér-gu-yaram. Lañu fa seetlu mooy wér-gu-yaram cooxe sooxe na fa, ndax benn bloc opératoire moo fa nekk ngir département ba yëpp. Service néonatologie amu fa, service gynécologie amu fa. Département bu Koumpentoum nekk ci ay jafe-jafe. District sanitaire, bloc opératoire ba it léeg-léeg dañuy soxla deret, duñu ko gis, muy beneen jafe-jafe bu ñuy dund. Reportage foofee ca Koumpentoum, Fatou Bintou Konté, Mohamed Dieng.
Bloc opératoire moo nekk ci ab benn département wu lëmb Koumpentoum. Bu fekkee équipé nañ ko sax nag, wante lañ koy sollicité dafa bari lool.
Ñu ubbi bloc bi fii nii, ni muy doxee mooy dimbale jigéen ñi nga xam ne jigéen ñu wërul yi la, maanaam ñu rawale leen, surtout ci maanaam césarienne yi surtout. Looloo tax ñu ubbi woon bloc bi comme médecin bu ñu fi affecté muy médecin sous bi.
Xoolee fii lu toll ci 10 césarienne dinañ ko def par jour, mu di acte chirurgical boo xam ne li ci ëpp moom la ñuy def ci bloc opératoire bi de, même bu fekkee ne yeneen danañ ko fi jot a def.
Ni césarienne lañ fiy gën a def nag, mais parfois aussi am na yeneen actes yu ñuy def en collaboration avec gynéco bi nekk Tamba, mu ñuy jàppale ci yenn camp de chirurgie yi ñuy def. Toog a toog a toog ba maanaam dugg ci matu complètement doog a mun a ñëw, te loolu urgence la boo xam ne mënatoo xaar, foog ñu defal la césarienne.
Wante nag kuy wax bloc opératoire wax direct. Fii nag deret manqué na fi lool ci centre de santé bii de, amul banque de sang, ba tax ni booy xool malade yu bëri dañ leen di faral di yóbbu fee nga xam ne moom moo di Koungheul wala Tambacounda.
Deret moom, xam nga fu ñu ubbi bloc war na mën a am kii boo xamante ne au moins mooy soit banque de sang wala mini banque de sang wala dépôt de sang, mais ñun district bu Koumpentoum amuñu ko.
Moom centre de santé bi nag nga xam ne 25 postes de santé la lënk, amul lu ñuy wax service de néonatologie, amul it pédiatre, teg ci it ñàkk gynécologue. Mu di cri de cœur boo xam ne kii di médecin chef bi mën ko amal.
Mu tabaxal ñu tamit un service de néonatologie pour mën a jël en charge xale yi doog a juddu. Buñ ko tabaxee tamit, ñu affecté ñu benn pédiatre ak benn gynécologue pour que prise en charge bi mën a jaar yoon.
Koumpentoum nag di jànkonteel ab personnel sanitaire bu tuuti lool, mu bokk ci nakar yi nga xam ne jamono ji moom lay dund moom district sanitaire boobu.
Fatou Bintou Konté jërëjëf, Mar Dieng jërëjëf. Ñu waxtaanee wàllu tàggat yaram ak gaynde Sénégal yi ci wàllu basket, fabu ngir dem Angola ngir bokk ci afro basket bi fa war a am. Tey jii lañu leen dajale, jébbal leen raaya national mu di drapeau bi, ba noppi nag kañ leen, waajal leen ngir bu ñuy dem ñu fexe ba indi ndam. Ñoom it ñu xam ne am nañu ci yéene te am nañu it pexe ngir matal ko, muy indi ndam ci réew mi. Yëf yi doonoon ci teewaayu Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba.
Équipe nationale basketball góor ñi jëlaat Coupe d'Afrique bi ginnaaw 28 ans yi muy xaar. Loolu mooy yéene peuple sénégalais bi am ci Afrobasket 12 ba 24 août 2025 ca Angola. Ñu xamal ko gaynde yi bañ leen di jébbal raaya réew mi.
Ñu ngi nag xaar ndam li, ndaxte umpul nekk depuis 1997 98, suma xel bu ma naxul, équipe masculine de basketball du Sénégal, wax dëgg neex Yàlla, ñoom gis nañoo indi fii trophée bi. Mais ñoom nee nañu am nañu yaqin nekk ak préparation bi nga xamante ne ñoom am nañ ko fi tey jii nii, am nañ ko. Ñoom am nañu yaakaar ne que amul benn équipe bi nga xamante ne ñoom ragal nañ leen, te loolu nag moo am solo. Loolu moo am solo parce que lu am solo mooy koo munti dajal, na nga xam ne sa réew nga fa teewal, te na nga xam ne que athlète du compter ci chance, athlète du compter ci providence, athlète du compter ci hasard, mais athlète, c'est sur ses propres performances la mën a sukkandiku.
Mbébét bu tiitalul goney de Sagana Jóob yi, gaynde yi ànd ak confiance.
Bon, def nañ un mois en Europe, préparé nañ préparation bu baax. C'était pas facile, xam nga ñu bari dañoo pare seen saison rek ñëw, donc c'était difficile dès le début, mais ñu ngi koy gérer vraiment. Gars yi def nañu si condition yu baax, ñu ngi dem jouer nañu match amical et tout, xam nga ça s'est bien passé daal. Parce que moom amul leneen, dañuy dem jouer, amul pression, on joue comme ni ñuy jouer fii. Certes niveau bi dina différent et tout, mais dañuy ñëw ñafe ko def suñu liggéey.
Sénégal bi nekk ci groupe D Afrobasket bi, ànd ci ak Mali, Égypte ak Ouganda, amul benn complexe de supériorité.
Du poule bu yomb parce que instant yi Afrique ñëpp ay équipe bu mag lañ, donc dañuy dem humble, concentré aussi ñun lu ñu mën def, te ñun ñoo mën gagner suñu bopp, ñun ñoo mën jàppale suñu bopp ñu gagner. Donc dañuy gën a concentré aussi ñun suñu liggéey. Chaque année, bu dee football, bu dee basket, gars yi dañuy dem, mais du ñàkk affaire yu négatif yu bëri. Nañu booloo ñun ñëpp, booloo xol yi comme nu Coupe d'Afrique góor yi ñëpp nu ñu booloo, yéene leen ko ñëpp, yéene ñu gagner Coupe d'Afrique bi incha Allah. Bu ñëpp boolee xol yi rek du ñu am benn problème.
Équipe nationale bi dina dem ca Luanda ajuma bi, muy 4 fan laata ndorteel Afrobasket bi ak jonganteem ak Uganda di ubbi compétition bi. Compétition boobu nag, Youssou Ndoye ak Tacko Fall dañ koy wute ndax dañoo am ay gaañu gaañu. Ibrahima Diallo ak Lamine Samb ñoo leen di remplacer.
Soxna Sara Men Sali Cissé ngeen di àndal ci kanam tuuti ci xibaaru tubaab yi. Man fii laa yem ak yéen ci xibaaru timis yi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.